Soit dinañ ci dellu soit bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci beneen dossier, Daouda. Tey Solo Média di média bu bees boobee ak seen yéenekaay, ñoom bind nañ ne ki di Abdoulaye Daouda Diallo jot nañu kaa déglu ci Division des investigations criminelles. Moom it ci fàttali loolu dafay ñëw ci wàllum rapport bu Cour des comptes ci anam bi ñu yoree woon suñu ay koppar.
Bon, rapport Cour des comptes dafa am lu bari loo xam ne moom la ca wax, am loo xam ne aussi Ousmane Sonko génnoon na wax ci jëmale ko. Am ñoo xam ne ñoo yoroon wàllum finance ne ñoom am na luñ ca laalee, mooy mbirum dépôt à terme ya, mbirum sino yeeg yooyu, mooy dette cachée bi. Tey nag dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom bu ñu sañoon aussi seeni mbir du yëg du siw. Xam nga ne Mame Boye Diao dem na fi bañ takkal ko fi bracelet électronique ba mu ñëw, ñitti di ko door a xam. Am na ñenn ñoo xam ne xam nañ kenn ku ne ci li mu laale. Léegi enquête moo nekk di wéy. Enquête bii di wéy mooy ci ban base la xaalis boobu ñëwee woon ci réew mi, xaalis lu ci ëpp lu tax mu waroon dem trésor demu ca trésor, fan ak fan ak fan ak fan lañ yóbbu fi nga xam ne moo di xaalis bi. Léegi nag enquête mooy wéy. Enquête boobu nekkoon na fi ministre yi nekkoon ci wàllum finance Amadou Ba, de même que ni Abdoulaye Daouda Diallo di demee, Amadou Ba noonu lay demee. Mooy képp koo xam ne jàppal ne parce que mbir mi xam li ñuy wax dafa côté Amadou Ba dañuy ñëw ci mbirum dépôt à terme yi. Léegi nag enquête googu noonu dafay wéy di continuer pour ñu xam kan ak kan lan la ca laale. Buñ ca amee ba pare, ñu door a situer les responsables et après yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Parce que ñu bëri bi ñu naan non, rapport bi amul, ne non, effet bi confirmé wul, nangam ak nangam, loolu yëpp dañ koy wax. Léegi nag yoon day def liggéeyam.
Leeral.
Yoon pour mu def liggéeyam dafay leeral. Foog nga dem ñu déglu la fi ñu toll ni fan ak fan ak fan la ñu jaarale ba xaalis bi dem. Buñ ca paree nag jàppal ne ci la ñuy jël.
Ay dogal.
Ak door a dogal. Parce que rapport ba mu génnee dañ ne nañu saytu xool kan ak kan lan moo si nekk ay responsabilité. Bu ñu demee nag ba xam, gars yi tirer seen conclusion, ku laale ñu xam, ku laalewul ñu xam. Parce que circuit wu xaalis la rek. Xaalis bu war a dem trésor nii la war a demee. Yow boo yoroon nekkoon wàllum finance, am loo ca yoroon, jël mu jaare ji beneen yoon, dañ la naan la ah, yow kat amoon nga si responsabilité. Et dépôt à terme bu ñu ko dugaloon si ay banque mu war a durer combien, maanaam 6 mois ou un mois wala leneen ak leneen, bu jaariwaatee beneen yoon, loolu aussi après dañ koy lijjantiwaat rek. Léegi nag yoon mooy wëy di def liggéeyam et lii mooy li gën a normal, mooy mbir am na, nañu enquête xam kenn ku ne ak loo ca laale, ñu xam kenn ku ne loo ca def. Ñu xam kenn ku ne ba nga cee nekk, est-ce que li ni mel jaar na yoon wala jaar yoon. Réew mi nag moom moo wax la leen Bamba. Ministre finance moom xaa bu génn àdduna, waaye nguuru Macky, ministre finance moom boo ca topp yet bi dal si kaw. Majeure partie bi dañoo am part de responsabilité si li fi xew bi ñu faloo nag ba ni ñu mbirum ArcelorMittal dañ naan la Birima Mangara yentu di Amadou Ba boobu, loolu moo continuer jusqu'à 2024. Xaw ma ñan ñoo dul dugg ci réew mi, waaye ñi fi nekk ministre finance ci nguuru Macky Sall, surtout ñu mujj ñi. Non, ñooñu moom jàppal ne moom kenn ku ne di nga laalanteeg yoon.
Dinañ dem leeral.
Non, parce que dañoo dem ba benn moment. Xaalis fii la war a jaar, xaalis jaaratul foofu Bamba, gars yi créé feneen fu xaalis war a jaar. Fu xaalis war a dem ca trésor, ñu préfère yóbbu xaalis ca banque ya, tijji tey compte, suba tëj compte ba encaissé xaalis bi. Te ñeneen ñi ci nekkoon muy finance aussi am na yu bëri yoo xam ne jënd nañ ko di ko loué, yu bëri yooyu ñoom am na loo xam ne rôle bi ñu ci joué. Loolu la gars yi foog ñu xool ko. L'affaire immeuble Cheikh Seck bi, on te dit Birima Mangara ak kan, noonu la mbir boobu moo continuer. Li wër ba wër mooy dañoo ne si jub jubal jubbanti. Am na ñoo xam ne ko ay nitu sutura lañ, dinañ jéem a def ba wuy ji si sutura noppiwaale ko. Ñeneen yenn décision sax après yu ñu ciy jël, ñoom bu ñu sañoon dañ koy noppiwaale. Mais fi ñu toll foog ñu enquête li rapport Cour des comptes génne, ku ne loo ca laale ak loo ca laalewul.
Mënuñoo nangu ñu dem lebi ji xaalis askan wi, andi xaalis boobu, xaalis bi ñëw ba pare, kii jaarale ko fii, kii jaarale ko fii. Non, non, loolu mënul ne. Mënul ne, parce que foog ñu xam, rawatina situation yi ñuy dund nii yépp, ñu bëri ñoom ñoo ñu ko teg. Léegi nag jub jubal jubbanti lañ toll, yoon day def li nga xam ne moo léegi te pare wuñ, ñoom ñëppay wujje. Abdoulaye Daouda Diallo ni mu wujjee, Amadou Ba noonu lay wujjee, Birima Mangara noonu lay wujjee. Ah, ñenn ñi moom seen mbalaanu kiiraay, après dañ naan ko lii nga abal ñu ko, ñu dem xool xool ji. Ah, ñii dañoo am mbalaanu kiiraay, ñii amuñu mbalaanu kiiraay rek. Assemblée nationale dinañ fi daje daje waat fi.
Kon daal dañu leen di àbbu seen malaanu kiiraay rek, ñu dem ñëwaat.
Non, non, am na ñoo xam ne dañoo sàngu rek. Am na ñoo xam ne dañoo am mbalaanu kiiraay rek pour am mbalaanu kiiraay noonu.
Pour am ko noonu rek.
Waaw, pour gën a mën a yéexal mbir yi la. Mais Macky jàngal na nan la ñuy dindee mbalaanu kiiraay. Tu yaakaar nga ne ñii dañoo nekk fii ay député pour nekk député rek. Gis nga leen assemblée?
Oui, c'est vrai que ñu si bëri ñëwatuñu.
C'est vrai kay amul ñi ma lay tuddal ñii nii, yow ñii yaa ngi leen gis assemblée.
Mais dama ne c'est vrai que ñu bëri gisatuma leen, C'est vrai.
Amul, c'est vrai. Ñaar ñi ma la Waaw, c'est vrai, mais ñaar ñii da nga naan boo waxee da nga naan effectivement, surtout ñaar ñii.
Mais daaw daal di nga ma nangul sa li ma wax aussi. Voilà. Waaw, léegi waxal ba waxal ma xool.
Ah, daaw da ngay dem guerre, doo dem.
Waxal rek.
Après booy dem ñu naan non, booy bi li muy wax, ah, en tout cas daal daaw daa ngi noonu.
Waaw, waxal rek, waxal rek.
Ah.
En tout cas ab kii nu mu tuddati, garaawal sax, garaawal ki sant si la moom gëj naa ko fa gis trop.
Kan kooku daw na, nekko fi Abdoulaye Sylla.
Nekkul ci.
Abdoulaye Sylla nekko fi. Man loolu nekk laa xam ne assemblée nationale lu ñuy xaar si ñoom.
Oui, parce que ci règlement intérieur de l'Assemblée nationale prévoir na loolu, ah, ku absenté de session te amuloo d'explication claire, mën nañ la fa dàqee. Amadou Ba aussi gëj nañ ko fa gis.
Waaw, léegi nag yoon na def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Ok Daouda, on constate qu'actuellement la justice s'emballe. Est-ce que changement bi ci am la wala c'est l'ordre normal des choses?
Lii mooy yenu maanaam, mais retard dafa amoon. Mooy bi ñu faloo rek, dossier yu bari tege, yoon dafa waroon def liggéeyam. Yoon dafa waroon def liggéeyam ci jamono googu, waaye dafa am ñoo xam ne dañ doon wax ne temps wu justice.
Oui.
Looloo taxoon mbir yu bari doon retard, parce que nee naa la semaine bi ñu ñëw, bi ci topp ak beneen bi ci topp, xaw ma lan, mais dossier nii lay def. Et c'est pas pour rien, encore une fois, moo tax aussi ñu fal Yacine Fall. Et que les Sénégalais dafa am loo xam ne moom lañ bëgg a xam. Yaa ngi 2026, li lay dese nga dem 2029 soreetul. Da nga am loo jaay les Sénégalais, jub jubal jubbanti, yor sa bale. Léegi nag boo nekkee ci ab réew, ñii ay rapport épinglé ñoo xam ne ñii li ñu nekkoon jaaru yoon, yoon boobu la ñuy bàyyi yoon def liggéeyam. Yoon boobu nag liggéey gi muy def mooy déglu leen. Fii rapport yu bari tege na, waaye si tegoon concam kay nekkatu fi, doo jël dossier yi nga teg ku dem dem leeral. Du pression, du politique, du dara, parce que ñi def rapport yi du ñu ay politiciens, te lu ci ëpp ci ay rapport fii lañ ko fekk. Te rapport yooyu moo ne diw ak diw ak diw dañoo def. Ki fi nekkoon bu bëggoon wala bu jëloon ay responsabilités, mbir yi gaaw na boobu ak tey, mais defu ko parce que bëggul woon yoon am. Bu fi nekkatulee, rapport yi tege na, ñii la ñuy sutee. Te tey lii Sénégalais yi tax génn la voté la am 50 %, maanaam 54 %. Élection législative yi, même sénégalais yi ñoo génnaat. Sénégalais yi am na lu ñuy xaar si yow comme bilan. Dangaa ñëw rek dindi Ousmane Diagne, dindi ko non, dindi Ousmane Diagne, bu yàggee lam lay yàqal la ëpp lam lay defar. Moom temps de justice la gëm, sénégalais yi gëmuñu lool. Justice dañ ko war a rendre au nom du peuple et que les peuples di maanaam bu Sénégal dafay xaar li nga xam ne moo di justice. Da ngay xaar looy xaar, looy toog, boo toogee ñu daw. Ko ne non temps de justice mu daw. Léegi doo jël ñoom ñëpp dóor, xam dinañ tal leneen lu dul génn. Ah, Mamour Diallo daw na.
Doudou Ka daw na, Mame Niang daw na, Dora daw na, Macky daw na, Amadou daw na, ak keneen ak keneen daw nañ. Léegi nooy def? Da ngay toog naan temps de Moussa Bocar dem na, xamoon ndax dina ñëwaat. Yow ñii ñëpp dem nañ de, kañ la ñuy ñëw? Da nga xam.
Xaw ma nag.
At yee ngi dem. Waaye léegi est-ce que tey da ngay toog ne non, temps de justice, temps de justice, nga toog ba ñëpp daw dem? Yow léegi yow bu boobaa yow lay wax waa koñ bi? Da nga am loo wax waa koñ bi ba waa koñ bi jox la, mooy askan wi. Askan woowu nag néew ñu la nga jaay doole kenn, mais képp koo xam ne rapport da ko épinglé, na yoon def liggéeyam.
Oui.
Léegi nag yoon day def liggéeyam si li ni mel. Moo tax ñu andi Yacine Fall, ku mel ni Ousmane Diagne xaar. Yacine nag jëfagul, génnagul wax, mais justice na def liggéeyam. Néew ñu ko jaayal doole kenn. Rapport yi am na, am na ñu doon def. Niñ koy defee si ñi luubal, nañ ko doon def it si ñi doon dóor, ñi doon rey. Plainte yi mate, yoon def liggéeyam et ñu continuer. Parce que dañ leen jox réew 2012 ba 2024, ngeen def lu leen neex ak lu leen saf, ngeen jóge ci état dem ci carte. Léegi nag bu yoon ñëwee amaatee, bu ñu amaatee réew moo xam ne am na njiit boo xam ne bëgg na yoon, yoon day def liggéeyam, te yoon bi def liggéeyam bu xool ma Samba ak ma Demba, day ñëw matale ko.
Voilà, en tout.